Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ma leen siyaaree, jox leen seen wàccuwaay, di jéggalu bu baax, di ko tàmbalee te xam naa ne moom laay jeexale, di nuyu jullit ñëpp, di ñaan ci gàmm gi ñu génn, Yàlla nu suñu Borom nangul suñu ñaan yëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vidéo yi ma mës a def yëpp, bii bokk na ci yi ma ci gën a ñor. Maa ngi ñaan képp ku ëpp loo ko yaatal, bu ñu laa jëyi ci bàmmeel, Yàlla na nga dajee ak ngërëmal yonent bi, ndax na mel ne yow mii da jàkkaarloog man, yow laay waxal, ndax lii may wax intéressé na la, intéressé na sa morom. Xanaa nag di jiital ak cant rek jullit ñëpp, bàyyuma góor, bàyyuma jigéen, waaye di ci jiital nag Sëriñ Muntaxa ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye di ci toftal sama wasila Sëriñ Xalil Lo, xalifa Sëriñ Cheikh Mbacke Lo Ngaabu. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ma teewee jànnatu moo fa njëkk a ñëw, ñu baree bari fekk si nañ ma fa. Xam naa nag cant gi moom di tudd tur day métti. Li tax day métti mooy boo tuddee kii rek am koo fàtte, te boo tuddee lim kii limoo ko ca des, gis-gis yi mën naa wute. Waaye sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, ndax lii ma jugee muy mbirum yoon mi ma nekkoon fan yi, jànge naa ci lu bari. Li ñuy wax naan def lu baax ba lu bon fekk la ca, déedéet, man def lu baax ba natt fekk la ca laa koy jàppee, ndax ki ma doon waxal lu baax laa ci jublu woon, te bu ma xamoon ne bu ma ci waxee nii lay demee dinaa ci wax, waaye du ma ci waxee ni ma ci waxee. Kon itam maa ngi sant ñëpp, ku ci jàpp ak ku ci jàppul, surtout nag ñi nga xam ne ñooy samay dëkkandoo, ñoo ciy jiitu, samay xarit, samay am di jàmm, waaye sama famille nelawutuñ woon, nekkuñ ci jàmm, ndax damay gis ñoo xam ne leer na ma ne seen jàmm jeex na, ndax seen yéene mooy ma ànd ak ñoom génn, waaye lu suñu Borom dogal la, te sama Borom bu bëggee jàmm bi bëgg, li Yàlla bëgg mooy am. Naka noonu may sant mboolem jànkatu xasaay, ñu ci bari ñëw na, ñu ci bari woote nañ, tubarkàlla. Di sant waxtaankat yi nekk ci yoonu murit, di sant ñëpp, waaye di sant nag influenceurs yi, ñi ñuy woowee ay influenceurs, surtout nag ñi nga xam ne ñoo féete ci TikTok bi, góor, jigéen, mag, ndaw, kenn bàyyiwul. Bi ñu ma téewee, am na ci ñoo xam ne amante wuñu woon ay numéro, xamante bi sax demewul noonu, waaye bi ma génnee envoyé nañ ma ay vidéo, ñenn ñi dox naa ba yem ci vidéo yoo xam ne ñoo ko defoon ci man, te lépp di lu baax. Lii ma jógee nag, léegi da ngay dégg ku ne la sax da nga ciy xamee say nit wala nangam. Man nag merewuma ci kenn. Li tax merewuma ci kenn mooy ñi mën a ñëw ñëw nañ, ñi mën a wax wax nañ, ñi mënta ñëw amoon nañ yéene ñëw, Yàlla na Yàlla fay. Aw benn jàngat bu négatif bu ma ci am, xanaa sant rek, te xam ne bu ma nekkoon ci biti, Yàlla mën naa dogal ma am beneen jafe-jafe, wala ba mbooloo mi doon ñëw ci man, mën naa am ñu doon mbooloo moo doon a ñëw ci leneen, sama Borom soppal ñi ko ba mu demee nii. Wax dëgg Yàlla, am naa ci njàngat, jàng naa ci lu baree bari, waaye wax dëgg Yàlla, natt yi àdduna yi ak jafe-jafe yi léeg-léeg dina la jàngal loo xam ne mënoo ko woon a jàng ci téere yi, ndax jàng naa alxuraan, waaye xam naa fan yi loo xam ne fekkuma ko woon ca téere yi, te loolu bu toon ak natt bi du am. Kon sant naa góor, sant jigéen, sant mag, sant ndaw, di jéggalu nag ñi nga xam ni ñoom laa teg coono, ndax sa waajur doon mag ba noppi di dégg ñu naan jàllal nañ ko, defeere nañ ko, te nit ñi am na ñoo xam ne mbir ni ñu ko déggee noonu lañ koy waxee, te xëy na sax demewul noonu. Li ci mat a leeral bari na, waaye du loo xam ni dañ koy wax ci ay réseau. Surtout vidéo bi li ko tax a jug mooy sant ñëpp rek, tey xam ni lii man merewuma ci kenn tooñ, ndax jàpp naa ne kenn tooñ ma, lu sama Borom dogal. Soxna si nga xam ne moo amoon ak maam góor muuma jafe-jafe ak magam jooju nga xam ne ñoom ñoo àndoon ndeysaan, merewuma leen, jéppiwuma leen, eenuma leen, xasuma leen. Maa ngi ñaan sama Borom defal leen jàmm, ndax xëy na yóbbu gën a yóbbu fee, jàpp nu woon ne noonu lay demee, te xëy na sax jubluwuñ ci woon loolu. Amaana tamit suñu Borom moo ma doon tegu nag jaarale ko ci ñoom ba convocation jub wala plainte wala yu mel noonu. Waaye nag di sant sama mbokk policiers yi, sama mbokk policiers yi nekk jànnatu ak ñi nekk njaareem ñëpp, bàyyiwuma kenn, du ma lim, ndax bu ma limee mën na ma faa tudd ku ma war a tudd, wala ma tudd koo xam ni am na ñeneen ñu ma waroon a njëkk a tudd. Kon sant naa ñëpp, gërëm ñëpp bu baax a baax, te jéggalu ci coono yi. Xam leen ni daal man awma lu may naqari, jàpp naa itam lu sun baara sun Borom tuddoon la, ndax bëri na ñu ma ëpp tur di liggéey ci politique wala ñuy liggéey ci leneen loo xam ne liggéeyu ma ca, te buñ leen téewee da ngeen koy dégg ci réseau yi, du jàpp nañ ko. Te itam jàpp ma ne daraja ju ma sama Borom defal, waaye damaa jàpp ne daa am lu ma waroon a xamal. Kon sant naa mboolem koo xam ne àndoon nga ak man tiis wii, àndoon ak man jafe-jafe bii, sama Borom tegoon ma ko, teggil ko boppam. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp, bàyyuma kenn. Samay xarit nag awma seen fay, samay am di jàmm, samay wëllëre. Li olof di wax naan ku la gën ko muy waxtaanal moo la gën, loolu xame naa ko ci sama mbir mi. Tey xame naa ci loo xam ne du lu may wax, lu may dox ba di ko jëf la, ndax am na ay nit ñoo xam ne xaw ma woon ni sax àgg naa leen foofu, te man maa leen doon gisal sama bopp, ndax fa ma ne woon lu waaye def maa ngi koy gis, ndax maa ngi woon ca giri ba. Kon foofu xame naa fa lu bari. Xam naa nag léeg-léeg kenn tooñ ma naa ma am naa ko bëgg nga waxal ko nangam nangam, loolu moom amuñ ci jafe-jafe. Li tax amuñ ci jafe-jafe mooy xëy na lu sama Borom dogaloon la, waaye maam góor muuma ñu ngi koy ñaanal suñu Borom génn ko foofu mu nekk. Ñuy waxaat Sénégal yëpp ñu gën ko jàppale ci anam buñ ko gën a mën a jàppale, moo xam ñu dajaleel ko dara, ubbil ko cagnotte ngir jëlal ko avocat mu taxaw, ndax itam nattu la. Beneen ba ca topp mooy ku mënta wax la. Yeneen détails yu baree baree bari nag xamee nañ ci ni du noonu la ñu ci war a waxee, te bu li amutoon duñ ko xamee noonu. Kon fee ma jógee amee naa fa xam-xam boo xam ni xawma ko woon, amee naa fa gis-gis boo xam ne gisuma ko woon. Kon maa ngi ñaanal maam góor ñing, ñu naan ko maam góor moomu daan dawal fii saret, nga xam ni ci mbiram laa doon wax ba natt dal ma ci. Du ma tegg sama tànk ci côté boobu, ndax booy def lu baax ba natt fekk la ci nga tegg sa tànk, day mel ne Yàlla taxutoon. Kon nag wax dëgg Yàlla, duñ ci tegg suñu tànk. Ñi ngi lancé waat message ñëpp ñu gën ko jàppale balaa yàgg mu mën a taxaw.
Ñu siise ko, bu ñu xamoon kañ lay taxaw ak ñaata ci lay tëdd rek, danañ ko bàyyi ak nangam rek, jafe-jafe du am. Waaye ku sañoon buñ la teewee ñu xam ci yow ay retour yoo xam ni du doon luy négatif, te loolu rek moo doonoon suñu yéene. Tey buñ ci tegg suñu tànk naka noonu di sant ay waa këram, ndax mbir buñ la ko defloo, ña la ko defloo natt dal la ca, ñu teggi seen tànk, day mel ni kon lañ la doon defloo du dëgg. Waaye añ, reer, ndékki dañ ma ko doon andil, boole ko taal seen oto, def seen essence di yëpp nit ñi. Bi ma ñëwee fii tamit ñoo fi njëkk, ñoo fi mujj, di la woo, di la message, bokk ak yow naqar wi. Kon loolu awma ci lenn lu may regretter. Li ma def rëccu ma ci dara. Bu amee lu ma ci rëccu mooy ñi ma teg coono te waruma leen koon a teg, ay mag ak ay nit ñoo xam ne ay kilifa, kenn ku ne di woote jouru gàmmu ak ni mu xate, kenn ku ne dagg yitteem ñëw, sa waajuru jigéen di mag, sa waajuru góor di mag, dagg seen yitte di ñëw ak yooyu. Loolu daal moo ma ci xawoon a tiis lool lool lool. Waaye bu leen jàpp ni mere naa ci kenn, mbaa ma xas ci kenn, mbaa ma xalab ci kenn. Ñi ñëwut ak ñi même bu fekkonte ne am na ko ci wax leneen loo xam ne waroo ko ci wax sax, merewuma la, damay jàpp ne wax ju ma waroon dégg la, sama borom jaarale ko ci yow. Ndax man sama borom dama binde may nit koo xam ni bugguma dégg dara gëm ko, ndax buñ la waxee ci nit dara nga gëm ko, li nga dégg dalaa gën a neex ci li nga gis. Man li ñu may wax ci Ablaye Naar du ma ko gëm, li ma xam ci Ablaye Naar lay jàpp. Li ñu may wax ci Alaaji Bara Fall du ma ko gëm, li ma Alaaji Bara Fall wan loolu lay jàpp. Kon daal xam leen ni ab jaam laa bu nangu dogal. Sama borom doon ma natt, teg ma ko, teg na ma natt bi, ànd naa ko ñi ma ko war a àndal, natt bi jeex na, sant naa ko, gërëm naa ko, sant naa mboolem julit képp ko jàpp, kilifa aada yi, kilifa diine yi, kenn bàyyiwul. Man barki dem bi ma génnee di ñëw sama kër, bi may jub kër gi damaa tiit, mbooloo mi nga xam ne ñoo fa toog di la xaar, ak itam bi asamaan setee mbooloo mi ñëw di la seet si, fu ne kilifa jógee fa, sa téléphone sax mënoo koo yor normal. Loolu damay jàpp lu sama borom naroon a def la te doon ko jaarale ci anam yi. Di sant nag mboolem ñi newoon ci réseau yi di ci wax ci communication yi, déglu naa yëpp, lu ci waay wax dégg naa ko, lu ci waay jëf gis naa ko. Communication yi bëri na, wuute na, waaye sant naa ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax yéen ñi ma doon bége, sama borom rek tax ngeen dégg ne am naa jafe-jafe di ko dund, di ñaan, di am naqar ba sama borom dogal ma dellusiwaat. Kon nag le combat continue, nugum nugum mooy ñëwaat incha Allah. Tey nag moom Baye Laxat Njaay moo doon wax, ndax procureur bu lay woo du ne nugum nugum, danaa Baye Laxat Njaay. Léegi nag lépp lu may defati mbaa ma di ko wax, bu ma ko xoolee ba jàpp ni baax na, dama ko yónnee procureur bu Diourbel, ne ko procureur, mu ne ma ne ko vidéo bi mbaa amul danger, ma déedéet, ma door koy dugal. Lu neex Yàlla ak yonent bi ak procureur daal maa ngi ci. Na ñëpp am jàmm sama gars yi, dégg naa trop, merci beaucoup.